Bismillah, buumu njaam gi day xeex rek ko koy dog de, maa la ko wax. C'est la lutte libère. Tribune yéene kaa ne Ousmane Sonko day libéré nañu ko, alhamdulilah. Dama ne la njiital Pastef googe sous contrôle judiciaire la ne, waaye Macky Sall tamit day sous contrôle du peuple la ne. Bu dee Ousmane Sonko mi la, waaw, buur ci boppam kon da koo tegus gët. Macky Sall tamit askan wi day teg nañ ko gët fi mu nekk ni la de. Yéene kaay dee média gi ne waaye yow lan mooy sous contrôle judiciaire bu dee ci suñu réew mi la? Waaw, boo déggee wàññi sag moomeel gu njëkk wàllum liberté, waaw, mooma ci ki nga xam ne maanaam xel daa tey ca moom. Bu dee da ngaa war a dem nag, ça dépend ca fa nga dem, da ngaa war a tàggu kon attekat bi, te moom attekat boobee di buur day saay bu la soxlaa da ngaa war a dikk. Boo ko defulee, waaw, wàllum contrôle judiciaire googe la ñuy daal di kon tas te ko ne yoon ne takk deer yi ñu jël si la mandat dama ne yor la yorinuk na gëndiku détention provisoire wala caabi féete la ginnaaw mandat de dépôt. Waaye président Macky Sall ci la solo yéene kaay, waaw, nee na dama ne ñin ñëpp nañ leen booloo bàyyi xuloo ak mbañante gi lee di waxee dañ, waaw, te nañ leen moytu tam wàllum defante xeex, ndaxte loolee mën naa indi kon musiba mbaa ba kumba. Ma koy wax lii, waaw, président Macky Sall ci la solo yéene kaay ak Les Échos, waaw, nee na yéen ndaw yi yéen laay waxal, comprendre naa leen de, comprendre naa seeni jafe-jafe, te jàppale ne na kopparum réew mii di xaalis bi ñuy liggéey réew mi day danañ ci indi ab jubbanti ngir yéen ndaw yi. Ah, Macky jënd na glace nag. Source aané Macky Sall kay génnee na lu toll 300 ci ay milliards ñëf. Direct News ne Macky Sall day pataaralam nga xam ne kon moom la nekkoon génn na fa. Macky wax na exclusive yéene kaay ne Macky kay dalal na xel ya. Sud Quotidien ne daa jënd glace de. Macky nee na non nooy la carte de l'apaisement. Le Quotidien yéene kaay ne kaddu yi nga xam ne Macky Sall da koo yëkkate ak Ousmane Sonko mi ne, waaw, seen kaddu yi day mbëkkante dëgg sax, parce que Macky Sall mi ku dem daal jàmm la ràcc rek na nooy. Macky jënd na glace na nooy, te daal dinay xamle ne dana tontu na ko ndaw ya. Waaye Ousmane Sonko day daal dinay tuumaal Macky Sall mi le ne daa wor askan wi yëpp la Macky Sall war, haute trahison laa la wax. Kon Macky li ko war mooy tekki ndomba tànkam. Évidence yéene kaay ne ñaari discours à la nation moo am kon démb laa la wax. Waaye Ousmane Sonko de daa dal ci kaw Macky Sall, da koo chargé, Macky Sall déchargé. Macky kay démb daa jënd glace. Le Témoin yéene kaay ne mbëkkante xeex yi nga xam ne kon moom moo amoon ci réew mi lé, Ousmane Sonko day na suus, da koo sansal ba mu sans na suus. Waaye Macky Sall day daa jënd glace démb de, na nooy la woote de. Mbaye Dieye Faye na nooy. Ousmane Sonko ne gis nga Macky Sall mi lé, fukki bakkan laa lay wax nii ci ay doomu aadama day lañ wax ne ñoo ci dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ousmane Sonko ne luy njiig Macky Sall la, deret ju tuuru ji Macky Sall la, li xew yëpp Macky Sall la. Ara day taali Macky Sall day ne moo taxit couvre-feu bi, waaw, léegi yóbbu naa ko minuit ba 5 heures du matin na nooy. Macky Sall ci Les Échos yéene kaay ak Direct News ne gis naa ay ndaw yu bare bari kon ci mbedd mi ñuy ñaxtu, man comprendre naa seenu mer, ndax li ngeen di dund ci boppam kon moo neexul. Yéene kaay gi ne waaye ministre de la justice bi la di maître Malick Sall, waaw, nee na ñi nga xam ne maanaam dañ doon manifester ay mbër lañu. Ministre bi France 24 nee na mbër yi ci boppam ñoo nekkoon ci mbedd mi, parce que mbër yi dañuy entraîner week-end bu ne dañ daan dem ci stade yi di bëre, te atu yàllaa ngi nii ndax corona gi demuñu bëre. Léegi nag mbër yooyee ñoo génn ci mbedd mi. Yéene kaay Cheikh Omar Ndaw gi ne waaye maître Malick Sall moom nan la mën a waxee lii? Macky Sall ci critique yéene kaay ne ah man de comprendre naa ndaw yi seenu njàqaleeg seenu tiis. Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall fipp ko am na ba pare de, nit ñi jóg nañ de, te kenn mënatu leen a téye nag laa la wax. Waaye la révolution a déjà eu lieu, nul ne peut plus l'arrêter laa la wax. Te 2024 la ñu koy daal di kon jekkale. Yéene kaay gi ne rayete nañu démb beneen xale ca Parcelles Assainies. Allahu akbar, la ilaha illallah. Box boobu li ne moo taxit Ousmane Sonko day, waaw, lu ci tolloog juróom-ñeent ci ay poñ la wax Macky Sall ne ko di nga ko defar force nag laa la wax. Ñaanuñu la de, da nga koy def ci nii ak ci nee. Man limal leen ñëw benn njaboot yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ci deele ni lee daal di ci lorule, waaw, yow Macky Sall di nga leen ndàmp nag laa la wax. Macky Sall ci la solo yéene kaay ne mais ñooñu deele ak lorule danañ leen jàppale, danañ leen jàppale tamit ci wàllum paj yi. Ousmane Sonko ne ko may ma ma yeggale, may ma ma yeggale laa wax. Ci Vox Populi boobooy benn, da nga leen di jàppale neex na xari, jox leen ndàmpaay laa la wax, faj leen tamit da ca. Ñaar ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo def giraawaali guré gi la, danañu def kon ab enquête xam ñan la, jébal leen kon wàllum justice bi la. Ousmane Sonko yamu ca dee, parce que nee na danañu déposer nag ab plainte ca cour pénal international laa la wax, CPI. Waaw, ñett ñi nga xam ne maanaam dañ leen a tëj ci kaso bi la ci manifestation yi, waaw, nga xam ne jege nañu 100, danañ leen génnee laa la wax, et sans condition. Caat bu yaana maar ak ñeneen ña mujj nañ leen a bàyyi ñu ñibbi de. Sonko ne may leen ma may yeggali sama juróom-ñeent sàkkuteef yi lée. Juróom-ñaareel ba mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy yëdu opposants yi di leen espionner, di leen persécuter, ñooñu tamit dañ leen a war a teg loxo laa la wax. Ak nervi yi nga xam ne maanaam ñoo jaxasoo woon ak nit ña te ay milice su Macky Sall lañu, ñu jàpp leen jébbal leen justice bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yónni. Juróom-ñaareel ba mooy dañoo bëgg nag maanaam ñu organiser ay élection yu leer te dee njaaxaanaay. At bii ñu nekk 2021 gi la ñu organiser ci élection locale yi par force. Déwén 2022 ñu organiser ci élection député yi la. Présidentielle 2024 ñu daal di koy organiser neex Naqari te ministre Antoine Diome mi la du ko organiser. Juróom-ñetteel ba mooy aj ay élection ci mim réew moom daal dina fiy jeex. Juróom-ñeenteel ba mooy Karim Wade ak Khalifa Sall mi la ñu delloo leen seen ak ak seenu yelleef di ay droit civique laa la wax. Fitnaal gi nga xam ne moom ngeen fitnaal askan wi lé dana këpp seen kaw. La terreur va changer de camp. Vox Populi ne lu jëm nag ci wàllum élection présidentielle 2024 yi day ay nii yi nii non, du ma ne waaw, du ma ne déedéet. Ousmane Sonko nee na loolee amatu fi. Fipp ko jóg na la révolution. Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay, waaw, nee na bu ñu sàggan ba li dal yeneen réew yi dal ñu de, ñu xeexe xeexe xeex ba ca njeextal la armée mi ñëw daal di koy nangu. Déedéet, moo tax Macky Sall bu leen dem di ko génnee ca palais ba mu ñëw leen ko 2024 ñu daal di koy jekkali rek. 24 heures yéene kaay ne agenda Ousmane Sonko bi la day kenn mësu koo gis. L'incroyable agenda de Ousmane Sonko. Maître Ciré Clédor Ly, waaw, nee na complot gars yi daa mujj yàqu de. Dakar Times ne non, bëgg ak bañ neexul ba neexul, mais njiital opposition bi Ousmane la tudd, sant Sonko. Le patron de l'opposition, c'est Ousmane Sonko. Libération yi ne kaay ne yéen de xanaa fekkewu leen démb jàkkaarloom ak atekat bi la di doyen des juges Ousmane Sonko bi mu ne salaamaaleykum dugg la taxaw sol jesneer bu bleu jàkkaarloog atekat bu tàng jër nag laa la wax. Cheikh Mbacké Gissé mooy wax de dossier wu insurrection, trouble à l'ordre public, participation à une manifestation organisée, yooyee yëpp dañ koo teg ne le daal di indi nag information judiciaire bi nga xam ne kon moom la ñu ubbi ci Ndeye Khady Ndiaye mi la ak alaxam nga xam ne daa am menace de mort ak viol ak complicité de viol. Waaw, Ousmane Sonko daal ba mu duggee ba jàkkaarloog atekat bi rek dana ko man wóoluwuma justice bi, te yow tamit monsieur le juge wóoluwuma la, te wax naa ko parce que suñu justice bi la day protéger di aar ay nit ñoo xam ne ay rapport yu jóge ci ay corps de contrôle nguur gi la ñoo leen épinglé, ay nit ñoo xam ne ñoo sàcc rek jàkkaarloo ba atekat ba diis. Waaye doyen des juges Samba Sall ne Ousmane Sonko ne ko dañ maa comploté complot bu ñaaw, daal di tudd nag ay tur moom Ousmane Sonko ca saasa daar daar la ko atekat bi ne ko door naa la sous contrôle judiciaire, ñetti condition yii di nga ko def yow Ousmane Sonko: doo génn réew mi benn te tàggoo, ñaar weer wu ne di nga ñëw ci bureau atekat bi, ñett dossier bi tamit amoo droit wax ci. Dégg nga loolu? Ousmane Sonko daal di tontuwaat atekat bi ne ko dossier bi dossier politique la, buñ ma tuumaalee publiquement ci mbedd mi la wala ñu ciy tudd kon yenn ci ay élément ci mbedd mi la, damay mujj tontu nag man tamit ci mbedd mi. Waaye mbirum démb mi tàng na jër, waaye nag ak lu mu tàng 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 du gën a tàng dossier pétrole bi de. Déedéet, kenn du ko fàtte de, parce que suul gaz du ko teree xeeñ. Troisième mandat bi nag yaakaar naa ni léegi war nañ koo mën a bàyyi. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.